Tey jii ñu ngi ci mbaar mi nga xam ne moo nekk biir marché Bambey, ñu fekk fi ay jigéen ñoo xam ne ay jaaykat lañu, waaye nag la ñuy naqarlu moom moo di amuñu benn financement boo xam ne nguur gi tegal na leen ko. Kii di Koumba Diop ak Nogoy Diagne daal di addu ci li nu mel.
Danoo nekk ay jigéen bokk ci réew mi, bokk ak président Macky Sall, bokk ci réew mi, nekk ci réew mi di liggéey, di ñaq, di tedd. Fu ñu woo ñu wuyu leen, te bu ñu waree liggéey xëy marché fajar la ñuy ñëw di wàcc guddi. Te benn financement amuñu ko, benn financement boo xam dugg na ci biir mbaar mu mag mii, ñu di fi liggéey, am suñuy taabal di fi liggéey, di fay suñu juuti, suñu plante, di fay suñuy juuti. Duñu sox benn, amuñu benn développement bu nu suqali, bu nu mën a liggéey. Ndax kenn ku nekk jamono neexut, la ngay liggéey taabal yi lu tuut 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 lu ci nekk dina ëpp 10 000 ak nangam, lu tuut tuut man li may liggéey dina ëpp 20 000 ak nangam. Kon ku nu dimbali ñun jigéen ñu ñu jël.
Fii nag benn financement mosu fee dugg, du DER bi, du financement Moustapha Diop. Marché bii benn financement mosu fee dugg, musta am. Te kuy wax développement ba dëkk ci biir marché, nga xam ne fii la développement taxaw. Ay jigéen ñoo xam ne ay fàkk tëdd, ay xale yu góor yoo xam ne yii ay fàkk tëdd lañu, fajar la ñuy xëy, xaaju guddi la ñuy wàcc. Kon nag kooku kuy dimbale war leen a dimbale. Looloo waral suñu taxawaay bi tey.
Naka noonu nag wax nañ ci tàngoor bi nga xam ne ku ñëw si biir marché bu Bambey di nga ko fi fekk, rawatina ci mbaar mi. Waaye nag lu jëm ci wàllam set kenn gisu ko fi. Ba tey Koumba Diop ak Nogoy Diagne ñu ngi ciy wax.
Ñuy ñaan nag ndimbal, ah loo jënd mun na fii lañ koy def ci bu wete ki saako bu guddee di ko tuuri, te gisuñu kenn, dégguñu kenn, gisuñu kenn ku ñu ci dimbal.
Sunu marché bi tàng, amuñu duus. Marché bi tàng na jër. Boo yaa ngi seen ndongo, yéen ñiy filmé, gisee ni ngeen ñaqee ba tooy xëpp. Waaw, ñun daal wax dëgg, ministre de la femme, développement social bi nga xam ne mooy dimbali, bu nu dimbalee ñu jël. Am ay ndimbal, defal ñu sunu marché bi ba mu baax, defal ñu sunu duus yi. Gis nga marché bi ni fatte, kenn amul foo aw ba mën a féex mën a dugg. Yéen ñii filmé, yéen a ngi taxaw ñaq tooy xëpp. Kon nag ñun loolu nu amoon ñu jottali, bëgg nu ko jottalil ministre de la femme, dimbali ñu ci ak sunu canal yi nga xam ne ñun dañuy jaay jën, di ci defam ndox te amuñu fu ñu def ndox. Dañuy yenu ndox mi dem ba ca sunu buntu kër ko fa tuure ji, ndax amuñu fu ñu ko tuure. Ku ñu dimbali ci loolu ñu jël.
Noonu Atou Diop moom it mu ngi wax ci jafe-jafe yi nga xam ne jaaykat yi nekk ci biti ñu ngi leen koy indil. Ñoom daal nee nañu gisuñu kenn koo xam ne mën na leen see jàppale ba mbir moomu saafara.
Xay moo nu sonal ñun ñiy jaay ci biir marché bi, muy jaaykat yi nga xay si ni xool ci tay kufur ba. Man mii wax ak yow, man du ma ne kenn, dama naa man Alaaji Njaay maa ko ne ñee da dañuy tere, ñee Mbooro la dëkk, ñee Nooto, ñaari oto yi, oto bële Mbooro la dëkk, oto bii Nooto la dëkk, ca dañuy tere. Waaw, mais nu may def? Man dem Mbooro jëndi bagage, mu jaay ma bagage bi, ma départ, mu taal otaam topp ma, ma dikk may jaay 20, muy jaay 10. Bu subaa mu réetu na dellusiwaat, bala maay samay bagage lax, mu indi bu bees tàq jaay. Ma dem ci Alaaji Njaay. Alaaji Njaay moo ma wax ne ma dem naa police, dem naa mairie, wax naa leen ko, kooku des na ko jéem a saafara. Bu soobee lii la ma danañ ko jéem a saafara. Yaa ngi dégg? Man ci sama jëyi bopp ma wëlbati ko waat, gisaat leen fi, ma dem ca moom, lu ma ca tegal, ah, addina amul solo, bàyyi leen ku nekk sa wërsëg. Barki démb li ma gën a naqari ma di ko jooytu, muy sama benn collègue boo xay da daan lal fee, di indi diwlin, di indi ceeb, di indi saabu. Dégg nga, oto ceeb bi, diwlin bi, saabu bi, lépp lay xëy jaay. Mais ñoom waa marché bi ñu jaayatul dara, xam nga, parce que bu dee jaay 100, moom mu jaay 80, 90, daggawu ci. Suñ mbokki séeréer si ci foofa la ñuy jënd ji. Waaye ban demee ba gis xaay si booy ba gi lay takkali pot, danoo dem ba police, jël police indi ko fi, nu jëlee ko fi. Looloo ma naqari nag, dégg nga, loolu moo ma gën a naqari. Ginnaaw nan boole ñëpp yamale, nan bokk nun ñëpp rek, nu bàyyi ñëpp ñëw. Mënuñu ko, nan fi jëlee ñëpp.
Atou Diop dikkaat na ci ne maire bi kenn gisu ko, mel ni nag ñoom amuñu maire, moom ak Nogoy Njaañ ak ki nga xam ne moom moo di Koumba Diop, ñëpp loolu la ñuy wax. Nee na maire bi mosu faa teg tànkam.
Marché bi nekkin wi fi nekk, wax dëgg Yàlla, bu njëkk baaxoon na, waaye léegi baaxatul, parce que leen la amuñu délégué marché, amuñu maire. Bambey amul maire. 74 presque maa ngi ci biir marché bi di ñëw, yàgg na. Ay gone yu bari ñu baree ngi boot judduwul, maa ngi ci ba oto bi dugg ci biir marché bi. Fii leen daan taxawal oto bi fii di fi décharger suñu bagage. Ba léegi amuñu maire, ndax ki nga xay moom lañ fi ay da tegal Man mii wax ak yow, musuma koo gis mu jege marché bi sax far.
Lamp ñoo fiy def bunt, lu toj ñoo koy def. Maire nag moom amuñu ko, maire moom amuñu ko moom. Loolu mooy suñu mitit ak suñu naqar.
Waaw, xam nga bala ngaa jot gis nga ngay jooy. Man ngaa na ba yéeg naa ci kaw mairie bi, man ma koy jaay laa tudd, di jaay ci biir marché jën bi. Yéeg naa juróom-ñetti yoon ci bi kaw ba juróom-ñeent di wër gànna.
Ñun nag ñoo ngi fii ci marché bi, te marché bi rek la ñu am, te Bambey rek la ñu am. Mënuñoo yenn suñuy bagage di dem feneen. Fii nag am na lu ñuy waajal ci dëkk bi, te bis bu sottee ñi ñu koy waajal dinañ xam ne ñoo ngi leen di waajal, ndax bañuñu ci dara. Métti na, am na loo xam ne dootuñu ko nungu tey, dootuñu ko nungu ëllëg.
Li di l'essentiel, li Kumba Diop wax, li Kumba Diop wax, li ma ciy teg mooy loolee mu ne la danoo am lu ñu dégg du ko gis nga bi nu fippoo taabal bii kii day wàcc ci digg tëli ba la nii lal ñun ñëpp bis bu Yàlla sàkk du nu dagg juuti oto du jàll lu fajunu ko.
Nekkoon nag fii ci marché Bambey, rawatina ci mbaar mi nga xam ne fa la ñuy gis jaaykatu lujum yi ak jaaykatu jën yi. Malick ñi nga ngir Bambey 24.